أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إني خائل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام والبركة والرحمة، ألا وهي السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waar Parba, seen mbokk la, seen doom, seen taalibe Jabel Ibn Salih Ndiaye, caatu rahmatullahi la koor di rakk Adja Daba Ñang, ñëwaat ak yéen comme ni ñu koy defee altine, talaata ba àllarba, seen yóbbalu bés bi. Tey nekk numéro 114 bi, ci ndigalu suñu sëriñ, suñu soppe, suñu capitaine, suñu xarit, suñu entraîneur, suñu papa Xaaji Malick Maodo. Ci thème boobu suñu techniciens yi joxoon di Cheikh Bira ak El Hadj Malick Ndiaye, muy tuub jot na. Kon Adja Coroso yaak Pape Amina ñëwaat nañ. Waaw, bu ngeen fàttalikoo nag, maa ngi yem ak yéen ci seen deuxième partie, mooy gis-gisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waxoon naa démb rek damaa defoon délégation ànd ak soxna Wuli Ndiaye ak Serigne Adama Ndiaye bu Kër Mor ak fa tabaarakallaahu soxna Xadi Siise, ñu dem seetoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñuy wax ci thème bi ñu suñu techniciens yi jox, muy tuub jot na. Xaaji Matar Anta, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Jabel, waxal waa Arparba. Waaw, Jabel, waxal waa Arparba. Waaw, ñu ne ko bismillah, yow la ñuy déglu. Boo demee waxal waa Arparba ne leen: in istataxtum an tuksiru min al istixfaari fa faalu. Ñu ne ko waaw. Mun na fa innahu laysa shay'un anjax inda Allahi taala wala ahabba ilayhi minhu. Waaw, yonent bi nee na waa Arparba, ñu ne ko waaw. Mu ne lu ngeen mën di def ci istixfaar def leen ko, lu ngeen ci man rek def leen ko. Waaw, buru ñang boo mën a def 100 defal. Waaw, nday ñang boo mën a def 300 defal. Faati Karko boo mën a def 1000 defal. Waaw, ma wax la ko tey. Ousmane Ñang boo mënee def 5000 defal. Yonent bi nee na lu waaye mën a def ci istixfaar daal na ko def. Waaw, ñu ko ah yonent bi, lu tax nga wax loolu, pourquoi? Waaw, ndeysaan Adja Labe mbaroon yëkkati loxo. Yonent bi na ko waaw Adja Labe, mu ne waaw, léegi lu tax nga wax loolu? Waaw, yonent bi na ko sallallahu alayhi wa sallam: fa innahu laysa shay'un anjaxa inda Allahi taala. Yonent bi ne ko xam nga ëllëg yowmal qiyaam bu ñëwee ci kanamu suñu borom, dañuy indi suñuy jëf, téere jëf yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne bu ñu présenté suñu téere jëf yi, dañuy xool kenn ku ne si la nga jëfoon yëpp yëpp teg na, ah moom kat def na lii. Waaw, Korka Njaay dox na mbokk, Korka Njaay saraxe na, Korka Njaay woor na, Korka Njaay julli na, Korka Njaay def na istixfaar. Yonent bi nag nee na bu ñu xoolee, nee na programme bi ci gën a réussir, bi ci Yàlla gën a sopp, bi ci gën a Yàlla gën a bëgg, ñu naa mooy borom istixfaar ju bëri. Allahu akbar. Xam nga boo xoolee soxna Awa Demba, boo xoolee président yi bu ñuy def élection, dañuy président candidat bu nekk day indi programme teg, population bi xool programme bi leen gën a arrangé, ñu votel la. Xam nga noonu lay demee. Yàlla tamit boo indee sa programme teg yow man xiyam, programme bi ci ëpp réussite, bi ci ëpp sens mooy ku ëpp programme istixfaar, ku bëri li muy def istixfaar moo ci ëpp sens. Moo tax mu ne an jaxa la utiliser, an jaxa fi'lu afaala tafdil la ko def, an jaxa inda Allahi taala wala ahabba ilayhi minhu. Waaw, ma wax la ko tey nag. Xaaj Ibra Jaara, ndekete yoo ku it ku bëri istixfaar, ndeke ci ëllëg yowmal xiyaam sa téere jëf ku bu ci faar Ndekete yoo yaay ëpp sens jàll. Allahu akbar, lii de xaw ma ko woon. Ah, yonent bi na maa la ko wax. Jabel waxal li waar par ba. Waaw, moo tax ndeysaan yaay rahmatullahi la ko du xëy bés bu jot te jéggalut Yàlla astaghfirullah bu bëri. Ndeke man maa ngi soog a comprendre ndeke lu tax yaay rahmatullahi la ko di ko def. Man maa ngi soog a comprendre ndeke. Aha, lii tax kay ndeke Pape Hadji Malick Maodo léeg-léeg mu xëy rek yaramam tàng dóor 1000 istixfaar wala 2000 toog jàpp mar sa njaamuram. Aha, ndeke nag maa ngi soog a comprendre ndeke ñii, aha, ñii addis bi nañ xam ndeke. Ñu ne ko yonent bi waxal, mu ne bul demagum Jabel, waxal waa Arpar ne leen. Ñu ne ko waaw. Tuuba liman wajada fi saxifatihi istixfaaran kasira. Ay waa ji mbokk yi, xool leen li. Allahu akbar. Ajaa Faati Korka, yonent bi nee na Tuuba, ndeysaan, dëkk Sëriñ Tuuba ba Tuuba texe ñeel na. Xam nga Tuuba texe lay firi. Waaw, yonent bi nee na Jabel waxal waa Arpar ne leen Tuuba texe ñeel na. Liman kan la texe ñeel? Wajada fii saxifati, ëllëg koo xam ni fekk na ci sa téere jëf istixfaaran kasiran, ñu fekk ko ci istixfaar bu bëri bëri, jégalu Yàlla bu bëri bëri. Yonent bi nee na kii da texe ñeel na ko. Allahu akbar mbokki. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al qayyum, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah innahu huwa ghafurur rahim. Mbokk yi nañuy jéggalu. Ajaa Ndey Ñang, yonent bi nee na ëllëg bu Yàlla fekkee say téere jëf istixfaar, nee na xawma kan waaye yow aljanna rek. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax yonent bi ne Pape Amina, yonent bi ne yëgoon nay ëllëg yowmal xiyaam da ngay gis nit ko xool livre am, téereem, daal di kontaan. Léeg-léeg nit xool téereem daal di jooy. Waaw, Ibra Jaara gi yonent neen na ku bëgg ëllëg boo xoolee sa téere kontaan, mun a del bëril istixfaar. Man ahabba an tasurruhu saxifatuhu fal yuksir fiha min al istixfaar. Nee na ëllëg yonent bi Ibra Jaara, yonent bay wax de, nee na ëllëg ku bëgg boo xoolee sa livre kontaan, bég, daal di tëb, daal di kontaan na way réussir naa, way am naa bac. Xam nga foofu booba diplôme bi dugg aljanna la tudd, diplôme bi dugg aljanna, wuy am naa diplôme dugg aljanna. Nee na fexeel ba say téere jëf bëri istixfaar. Bu sa téere jëf bëri istixfaar rek nga jàll examen bi d'office. Ma wax la ko tey Ibra Jaara, ma wax la ko tey. Abdul Aziz Ibn Xaaji Naar Njaay, ndeysaan Abdul Aziz dégg la hadiis yonent bi: man akthara min al istixfaar jaala allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diixin maxraja wa razaqahu min xaytu laa yaxtasib. Waaw, ndeysaan Abdou la ko yaak Abdou Si la, déglu leen li hadiis bi di wax. Yonent bi nee na ku bëgg boo jaaxle Yàlla taxaw, nee na bëri looy def istixfaar. Allahu akbar. Ku bëgg boo nekk ci ay xat-xat Yàlla won la solution nga génn ci, nee na bëri looy def istixfaar. Ndeysaan, ñu ne ko ak ban? Yonent bi nee na ku bëgg ëllëg Yàlla di la wërsëg ay wërsëg yu lay bett, jékki-jékki wërsëg yu bett doo xam fu mu jógee, wa razaqahu min xaysu laa yaxtasib la wax, nee na del bëri looy def istixfaar. Abdou Lakor yaa Abdou Sylla, xoolal lii lu ko dàq, xoolal lii lu ko dàq. Ndekete yoo lan moo waral Xaaji Malick Niang bu amee problème mu réglé wu ci sensé, ndek dafa bëri li muy def istixfaar. Ndeke lii mooy secret Sëriñ Malick Niang ndeke. Aha, maa ngi soog di comprendre. Man akthara min al istixfaar ja'ala llaahu min kulli hammin faraj. Yonent bi nee na képp koo xamante ne nii yaa ngi dugg ci ay problème léeg-léeg ay jafe-jafe, Yàlla saafara ko ci sensé. Nee na ndeke dafa bëri loo def istixfaar, ndeke mooy solution bi. Ñu ne mu ne képp koo xam ne da nga nekk ci xat-xat, Yàlla indi solution rapidement. Bis boo jàqee rek ba yaakaar tey doo ci génn, Yàlla indi rek solution. Ndeke kuy bëri looy def istixfaar la ndeke. Aha, léeg-léeg nga génn rek dal ci benn coup, léeg-léeg gisoo ndey ñi, léeg-léeg bu génn lale table ji rek njaay mi xëy rek jar, ñun ni jaay mu jar gaaw. Waaw, ñu naan ndey ñang dafa xëppoo saafara ak daa wis ci njaay ma bari bàyyi rek daa seeti sëriñu Njabel Njaay. Ah waaw, jaaykat yi naan waa ndey ñang lu tax moom muy jeexal rek, ndeke ndey ñang day def istixfaar, ndeke loolu tax Yàlla di ko wërsëgale fu mu du yaakaar rek. Aha, maa ngi soog di comprendre nag ndeke ndey ñang lii mooy gàllaajam, day def istixfaar lu bari. Aa, Adja Coro, yonent bi nee na, Adja Coro Sow, yonent bi nee na kuy def istixfaar Yàlla wërsëg la foo yaakaar. Léeg-léeg Coro Sow day toog rek ñu wari ko wala ñu envoyé ko foo xam ne du yaakaar sax na wërsëg jóge na fa, ndeke istixfaar bi muy def la tout le temps. Fa tabaarakallahu, xoolal loolu. Waaye nag benn xadis bu doy waar ngi ni mbokk yi, Xaaji Demba Aram. Ah, Xaaji Demba Aram, yonent bi wax na xadis bu xaw a daw yaram nag ndeysaan. Njol màkk nee na inna rajula la yuxramu rizqa bi zanbin yusibuhu laa yaruddu alqadar illa duha.
Wala yazidu fil umri illa al bir. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dembaaram, yonent bi nee na léeg-léeg ndeysaan nit di kër ci kurti guddeeg bëccëg, suba ngoon, Yàlla xañ ko wërsëg. Lu tax? Yonent bi nee na ndax bàkkaar yu bari yu mu def bañ a jéggalu. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, ay mbokk yi, nañu jéggalu. Ndeke léeg-léeg suñu wërsëg mi ngi tag. Inna rajula la yuxramu rizqa la wax. Ndeke léeg-léeg suñu wërsëg mi ngi tag, nekk bàkkaar yu bari ñu defa tax. Nga jàng bay bëgg a dee, service boo déposé ñu ne waaw, dinañ la woowaat ba sànq ba tey. Foo liggéey ñaari fan joteeg patron ba ñu dàq la. Loo doo dugg mu dëgër. Am na de mbokk yi, waaw, xam ngeen baax li may wax. Ak am sax, ak am loo dugg mu dëgër. Léeg-léeg mu dal nit de, waaw, léeg-léeg mu dal nit, mu dem ci Papa Maodo, Papa Maodo ñaan bay bëgg a dee, affaire du dox. Ndeke bàkkaar yi moo bëri, bàkkaar yi moo ko téye. Ndax Yàlla, inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ku set la, du sotti ci lu tilim. Ma wax la ko tey, Yàlla ku set la, du sol ci lu tilim. Papa Maodo mi nga xam ne macha Allah, Yàlla da koo fonk, jox ko cër ba lu mu ñaan mu nangu. Billaahi, Jabel Njaay bu ñëwee fees dell ak bàkkaar, Papa Maodo day ñaan ba sonn, parce que ñaan gi li koy baare mooy sama bàkkaar yi ma lànk na tuubuma ko, moo téye ñaan gi ba ñaan gi mënul nekk si man. Moo tax lu ma yëngut, lu ma dugg du sotti, lu ma dugg, lu ma lijjanti mu dëgër. Loo ñaan ñu bañ, loo def mu dëgër këng, dafay arrivé. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel nag mbokk yi, ñu bàyyi xel ci loolu de. Inna rajula, ah, ñu ne waaw, mu ne la yuxramu rizqa bi zanbi yusibuhu. Waaw, ndeysaan, dafa mel ni li ma El Hadj Malick Ndiaye mayoon ci waxtu jeex na mbokk yi. Waaw, mayoon ci waxtu yi jeex na. Waaw, kon ñu teg foofu suñu baaraam rek. Waaw, ngeen di am jàmm, nuy am jàmm, ñu fanaan jàmm ba altina ak jàmm. Waaw, jërë ngeen jëf, ay mbokk yu ànd rek a neex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.